Kii nag ab maçon la, dafa bàyyi jàngam ngir nekk ci ay situation yu metti. Jàng na ba waroon a def bac bi muy bàyyi, waaye nag Yàlla dafa def mu judd ci ñàkk, judd ci pauvreté. Yaayam teel a tàggoo ak papam, ñu teel a divorcé. Du coup papam daf ko abandonné moom ak yaayam. Du coup moom mooy taawu yaayam, nekk góor, moo doon def li mu man lépp pour dimbali yaayam, jàppale ko. Am na ay doomu baay, ay doomu baay yoo xam ne Yàlla suturaal na leen, waaye nag moom kenn jàppalewu ko ci, kenn dimbaliwu ko, kenn faalewu ko tamit. Du coup ay rêvam yépp lenn rek la woon, muy devenir riche, bari alal. Loolu rek moo nekkoon xalaatam. Da doon wax naan même bu fekkee day jaay drogue sax baax na, waaye moom daal na am alal rek ba mën a dimbali yaayam. Benn bis mu dugg Facebook, gis benn groupe ñuy waxtaan ci nan lañuy mën a def bu bari xaalis. Di ko mu daal di dugg ci groupe bi, daal di gis benn post. Bi mu gisee post bi, mu commencé di lire commentaire yi. Mu gis ñu bari di nettali seen ay histoire ak fi ñu jaar ba riche. Mu gis ci kenn mu daal di wax ne nit koo xam ne dafa bëgg am alal, nekk ko riche, moom mën na ko jàppale mu nekk ko, waaye nag ci kaw mu nangoo def benn sacrifice. Moom bi mu defee loolu, ree daf ko jàpp. Mi ngi wax ci xelam naan lii ay wax la rek, waaye du coup il est curieux, maanaam kumpa mi ngi koy rey. Mu daal di dem envoyé waa ji message. Mu daal ne xaaral ma essayé envoyé ko message. Bi mu duggee ci ay message sax, mu envoyé ko message, daal ne ko: man ama dara, maçon la, waaye dama bëgg am xaalis parce que sama yaay dafa sonn, man ak moom yëpp nekk sax ñun ñaar ñoo koy bokk parce que amuñu dara. Mu ne ko man daal am alal rek laa bëgg. Waa ji daal di koy tontu directement, daal ne ko bu fekkee alal rek nga bëgg, di nga ko am ba mu doy sëkk, waaye nag am na luy ñuul ci soow mi. Bu fekkee da nga bëgg alal, foog nga def ay sacrifice, da nga def ay sacrifice yu tar lool pour nga mën a am alal. Mu daal di koy laaj ne ko ban xeetu sacrifice laay def? Mu daal ne ko juróomi doom yi ngay njëkk a am, ñoom ñëpp dañuy dee benn par benn. Ca bu ñu deewee ba ñu suul leen, da nga dem ci seen bàmmeel ci guddi gi. Mu ne ko yow yaa leen di suul, ku ci dee yow yaa koy suulal sa bopp ci guddi gi ci armeel yi. Boo demee danga fa gisante ak benn paa boo xam ne day sol lu ñuul kukku, waaye doo gis kanam gi. Mu ne ko te da ngay sukk sa ay ñaari bëti woom nga am loo wax. Waa ji période boobu moom gisul woon dara lu dul tekki, tekki rek moo nekkoon ci xel mi.
Ci noonu mu daan ne ko waaw, sans xalaat, sans réfléchir, parce que boobu gisut woon dara lu dul tekki. Moo ko waxee loolu, bi ñu doxalee 2 semaines, mu gis tàmbalee gis changement, mu tàmbalee di gis chantier yi di bëri lool, ñu gañ ay chantier yu bëri. Am benn kër buñ ko doon jaayloo, kër gu seer lool. Benn naar daal di ñëw bëgg kër gi, daal di koy jënd. Mu daal di ci am commission bu bëri, commission bu bëri torop. Ñu koy woowee fu nekk, nit ku nekk di ko woo. Mu tàmbalee di gis chantier yi di bëri, muy bëri ay chantier, nit ku nekk di ko wër, ku nekk di ko woo. Mu commencé nag di am alal. Mu commencé ut benn appartement, yóbbu fa yaayam, Altana. Ci noonu mu commencé tabax këram, di tabax këram ba mu pare. Bi këram pare, ci la décidé na day takk soxna, day takk jabar. Bi mu takkee soxna ba ñu sëy 2 ans, ci la am doom, ci la am doom bu góor. Doom bi, bi mu amee at, ci la commencé feebar, ay feebar siburu. Ci noonu ci la gaañoo. Bi mu gaañoo, bi doom ji faatoo, mu daal di jël doom ji ci xaaju guddi, comme ni ko ko waa ji waxee woon, dem ci armeel yi. Bi mu demee ci armeel yi, mi ngi fekk armeel yi lëndëm lool, mi ngi tiit, waaye comme que loolu la waxante woon ak waa ji, mu dem di ko def. Bi mu demee, mu gis paa bi mu ko waxoon. Paa bi nekk njool, daanaka mat na 2 mètres, waaye gisul kanam gi, raglu torop. Mu daal di ñëw, daal di teg doom ji ci kanamam, daal di déposé néew bi ci kanamam, mooy doom ji, daal di wax lim ko waxoon, boole ko ak tiitaange. Waaye paa bi moom waxul. Et puis noonu la troisième, ñetteelu doomam, ñaareelu doomam, ñetteelu doomam ba ñeenteelu doomam, ñoom ñëpp foofu lañ jaar, noonu lañ deewee. Mu metti ci moom lool torop. Ñu commencé, nit ñi jàpp, ñu bari jàpp ne jabar ji moo ay gaaf, ñu di ko sikkal lu nekk, ñu wax ko ko. Yaayam daal ne ko na ko fase wala mu dem takki ñaareel. Et boobu moom xam na ne problème bi du soxna si, waaye lépp moom la. Mu tàmbalee di réccu li mu defoon, mais boobu amatul arrière parce que dugg na ci ba pare. Après ci la waxee ne juróomeelu doomam, cinquième enfant, moom du deewee noonu quoi, dana ko protéger, dana fexe ba li dal ñeenti ñee du ko dal. Ci noonu mu décidé ne day daw génn dëkk bi. Ci la jëlee xale bi, mu daw génn dëkk bi, dem ci beneen dëkk boo xam ne fa la benn tàntam moo fa nekk, mu toog foofu. Mais xale boobu tamit dafa mujjee dee. Bi muy dee, benn guddi dafa nekk di yuuxu, di yuuxu ba sedd guy. Mu daldi jooy jooy yu metti, jooy yoo xam ne mësu koo jooy. Waaye teewul mu jël doom ji tamit dem déposé ko comme ni mu def ñeneen ñi, parce que signé na pacte bi ba pare, amatul solution. Maintenant nekkatul moom mooy diriger, waaye moom dañu koy diriger. Amatul pexe, amatul benn solution. Maintenant il est prisonnier de son acte, de son pacte. Amatul benn issue boo xam ne ci la war a jaar, amatul benn yoon boo xam ne mën na cee jaar ba génn, wala boog moom gisu ko, ubee sax gisagu ko. Mu ñàkk juróomi doomam yépp comme noonu. Ci noonu yaayam sonal jabar ji lool, di ko xas lu ne mu wax ko ko, ba moom dafa mujjee fase jabar ji. Donte moom xam na ne toor bi nekkul jabar ji, mais moom la. Mais teewul daf ko mujjee fase parce que ni ko yaay doon son, yaay ji doon sonalee ak xas yi mu ko doon xas. Waaye bi mu koy fase tamit, loolu gënalu ko woon. Mais nag soxna si tamit demoon na ba dafa mujjoon dépressif, da doon yuuxu, di taw, di génn, lu ne mu dugg ci. Moom xamoon na ne moom moo merde, parce que xamoon na ne lépp moom la, lépp moo ko def. Mu ngi tàmbalee di réccu. Def na erreur bu mag boo xam ne mënu koo corriger. Bi mu fasee jabar ji ba jabar ji tekki 3 weer, ci la jabar ji faatu, dee moom tamit. Bi jabar ji faatoo, mu commencé di gën a xam ne li mu def erreur bu rëy la. Muy gën a réccu nag, di gën a réccu li mu def. Ci la tàmbalee di essayer ne day jéem a génn ci pacte bi mu defoon noonu. Mu commencé di tuub, tàmbalee di jéem a julli pour ñaan Yàlla mu jégal ko. Mais mu dem ba bu tàmbalee julli, bu kàbbaree ba commencé julli, bopp bi day metti, bopp bi day metti mettit bu tar boo xam ne day mujjee di yuuxu ndax mettit bi bopp bi di metti. Waaye lu bopp bi metti metti ci biir julli gi, bu sëlmalee, bu arrêté julli gi rek, bopp bi day tane. Bu commencé julli nag, bopp bi day metti mettit bu tar boo xam ne day mujj di yuuxu moom ci boppam. Mais bu arrêté julli gi rek, bopp bi tane. Muy jégalu borom, suñu borom, di tuub,
Di def ay istighfar pour Yàlla jégal ko. Après bi jabar ji deewee, ci la commencé àdduna commencé di sensé. Mu commencé gis alalam di demaat, mu gis ne mi ngi ñàkk alalam ndànk-ndànk. Mu commencé di am problème ak yoon, ñoo xam ne amoon na leen amoon ameeloon na leen alal, ñu commencé di ko plainte. Mu commencé di ñàkk xaalisam. Ndax lan? Décidé na pour génn ci li nga xam ne ci la duggoon. Mu commencé nag di ñàkk alalam ndànk-ndànk, di commencé di am ay problème. Mu commencé alalam di dem ci anam goo xam ne moom ci boppam sax mënu ko expliquer, xamul sax, parce que ni mu doon ñëwee tamit mënu ko woon expliquer. Ci noonu la commencé woon alal ji di demee, demin boo xam ne amul benn explication boo xam ne moom mën na ko ci def. Benn bis mu tëdd gént ay doomam, juróomi doomam yépp ak seen yaay, ñu koy xas naan ko: "Papa, yaa bon, alalu àdduna moo tax nga tay lañu, alalu àdduna moo tax nga joxe suñu bakkan, waaye na la leer ne li nga ñu def duñ la ko baal ba keroog bis penc." Ci noonu mu daal di tiit ci ay nelaw, jóg ñaq tooy xipp. Loolu di ko dikkal lu bari. Parfois muy am jamono yoo xam ne day mel ni day dégg seen ay baat, day mel ni day dégg baatu jabaram muy wax ak moom di ko xas comme noonu, naan ko: "Yaa bon, yaay doom ram, yaa nangam." Muy am impression di dégg baat yooyu noonu.
Après ci la décidé mu woo paa bi nga xam ne moo ko defaroon tel, mooy ki mu doon waxal ci Facebook bi. Mu daal ne ko mu dimbali ko mu génn ci li mu dugg nii. Mu ne ko na ko dimbali mu génn ci li mu dugg nii, ndaxte même bu fekkee day delluwaat ci pauvreté bi mu nekkoon sax, mu ñàkk, moo ko gënal li muy dund nii ak kàddu yi muy dégg. Paa bi daal ne ko: "C'est trop tard, dugg nga ci ba pare ca mënatoo cee génn. Lenn rek mooy mën a tax nga génn ci, mooy nga dee. Ca boo deewee, yow ak sa Yàlla la." Noonu la ko ko waxee: "Yow boo deewee, yow ak sa Yàlla la." Mu ne ko te bis buñ la laajaatee dara lu mel ne sacrifice nga bañ, bu boobaa ku la jege wala ku taq ci yow mooy faatu, ca bu boobaa na la leer na yow yaa ko rey. Ci noonu nag ci la xamee moom ne parfois li ñuy bëgg mën naa nekk loo xam ne bu ñëwee moo ñu rey ndànk-ndànk te kenn du ko yëg. Bi ñu ci tegee ay semaine, ci la yaayam def malaise, daal di dee moom tamit. Ci noonu àddunaam gën a tukki moom. Ci noonu nag mu gën a tiit, di gën a nekk ci ay tolof tolof, waaye gën a wéet, parce que commencé woon, parce que ñàkk na ñi ko ñu amoon ñëpp. Yaayam faatu na, juróomi doomam yu amoon yëpp faatu nañ, jabaram tamit dee na, amatul dara ci àdduna. Muy xalaat faatu rek moo nekk ci xel mi, waaye dafa tiit, ndaxte comme si que li ko war a dal, heure bu tëddee day gént ay gént yoo xam ne comme si que li ko war a dal bu faatoo loolu la. Mu jàpp ne Yàlla dafa bañ tuubam, ndax bu commencé julli sax bopp bi day metti ba muy yuuxu. Heure bu gëmee bët day gént di gis ñu koy rendi, muy gént gis ñaari nit ñu koy rendi, wala mu gis benn jaan boo xam ne day laxasu ci moom ba jeex tàkk, wala sax mu gis ay ñaari nit ñoo xam ne dañuy ñëw di ko jam ay paaka, ñoo xam ne ay boppi jaan lañu yor, ak ay gént yu doy waar yoo xam ne à chaque fois bu gëmee bët rek moom lay gént. Dafa dem ba bëggatul nelaw, day forcer pour mën toog di xoole ngir bañ a nelaw pour gis yooyu noonu, ak ay voix xale yoo xam ne daf koy dégg bu tëddee, ay voix xale yoo xam ne dañ koy menacer ci biir nelaw buy tëdd bu mu gént. Jamono yi mu toll amagul sax 50 ans, waaye boo ko gisee comme koo xam ne dafa am 80 ans wala 70 ans. Mbokk yi, fii la histoire bi jeexee. Àdduna jarul dara, ndax ku ko yanu tamit danga ko yenneeku, te ñi ko songoon ñëpp du ñoo mujjee daanu. Ku bëreek moom dalay daan. Ca alal loo ko bëri la bëri le ak nu mu mën di toll, da ngay dem bàyyi ko fi. Ñàkk du gàcce, ndax lu Yàlla di teg nit la ci comme ko teg rek dafa fekk nga àttan ko. Yàlla du teg nit lu mu àttanul. Kon bu leen àdduna mës a yóbbu ci ngeen di def loo xam ne dëppawul ak diine wala dëppawul sax ak ngor wala ak moral, ngir lan rek am alal. Coono boo fi dund rek, nit dund na coono bu ko raw. Metit boo fi dund, Ni dund na metit bu ko raw. Te Olof day wax ne bu la mar naan taxee naan footit, heure bu robinet ubbee di nga rus. Mbokk yi, jox leen ñu seen xalaat ci commentaire yi, ngeen aimé vidéo bi, ca it ngeen abonné ci seen bi. Aimé bi nag danañ ci insister, ndax aimé bi ngeen di aimé vidéo yi mooy tax YouTube di yaatal vidéo bi bu baax pour ñeneen mën cee jot.